Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Ñu dooree ko ak journalu L'Observateur di dikk ak ñun nag ci denrée de première nécessité bi nga xam ni gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye, dama ne daal nañ koy wàññi ndikki démb. L'Observateur du ñu xamal ni gis nga wàññi dundun gii, mën na la ab njëg luy dalal xel la rek, ndaxte yenn si ay produits yoo xam ne dama ne la wàññi nañ ko ndikki démb, boo ko xoolee di nga xam ne dëgg-dëgg état bi mu ngay dalal xelu askan wi de. Moo taxit ñoom état bi jéego yi nga xam ne daal nañ koy def ngir wàññi dundin gii, loolee yëpp daanaka L'Observateur daal na siy dikk. Waaye gis nga ñoom acteurs yi nga xam ne daanaka biñ ko wàññee, kàddu yi nga xam ne kenn ku si nekk daal na koy yëkkati, loolu yëpp mu ngi si biir L'Observateur. Yëglekaay bi dañoo xamal nii gis nga ñoom boulanger yi fi mu ne nii si ab tiit ak njàqare, waaye ak guddi gu bësete gu dëgg la ñu nekk, ndaxte kàddu yi nga xam ne ñoom boulanger yi yëkkati nañ ko mooy ndaka la ñu war a mën a wàññee li nga xam ne moom moo di njëgu mburu bii te wàññi li nga xam ne moom mooy farine bi rek. Lii kay la boulanger yi daal di kaas dëgg dëgg na ni mel. Waaye gis nga ñoom commerçant yi ñoom tamit waxi nopp, ndaxte jafe-jafe yi nga xam ne daanaka dafay am si wàllum applicabilité ni bu ñu wàññee njëg lii, yenn si ay boutiquiers duñ ko appliqué de. L'Observateur du ñu xamal nii kon kay ñoom gouvernement bi, dama ne bu ñu weesoo Tabaski bi nag si la ñu daal di fas yéene appliqué nag dëgg-dëgg matukaay yi nga xam ne daal nañ koy jël, dama ne ngir wàññi li nga xam ne moom moo di dundun gu cher gi. Tribune yéene kaay bi di ko ñu si wàññi dundun gi nga xam ne daanaka def nañ ko ndikki démb. Yéegle kaay bi daal di def ab taxaw seetlu, waaye gis nga ab baaraamu tuuma dëgg la daal di joxoñ li nga xam ne mooy gouvernement bi de, ndaxte ab wàññi boo xam ne doo sax comprendre. Lii kay moo tax Tribune yéene kaay bi ne ko gis nga wàññi goo xam ni la maanaam am yokkute la de. Ayow ndaka lañ mën a wàññi li nga xam ne moom moo di litre diwlin gii nga xam ne daanaka ab dërëm lañ ci wàññi de? Lii tamit luñ jara seet la de. Tribune yéene kaay bi ne ko kay boo bëggee dégg dëgg, njëgu mburu gii daanaka 3 dërëm kott lañ ci wàññi di. Waaye gis nga bu dee ceeb bi daanaka 2 dërëm sax lañ ko see yokku de. Yéeg kaay bi dañoo xamal ni kon kay boo bëggee dégg dëgg nañ ko wax te dee rek, gis nga wàññi bii amul benn njëriñ te doo sax doo comprendre, ndaxte ndaka lañ mën a wàññee li nga xam ne mooy dundin gii si ay dërëm ak 3 dërëm ak 2 dërëm? Lii tamit xam nga ne beneen mbir la. Tribune yéene kaay bi dañoo xamal ne gis nga njëg li nga xam ne wàññi nañ ko jëmale ko si mburu bii tax na ba waa Fédération des boulangers daal di mer ba futtu, ndax kàddu yi nga xam ne gaa ñi yëkkati nañ ko. Tribune yéene kaay bi dañoo xamal ne gis nga ñoom Fédération des boulangers la ñu wax kay mooy maanaam ndaka la ñu mën a wàññi li nga xam ne moom moo di njëgu mburu gii, maanaam te wàññiwuñ li nga xam ne moom moo di njëgu farine bi rek. Lii kay c'est pas possible, ndaxte kay boo demee bay wàññi li nga xam ne mooy njëkk mburu gi, waaye xanaa kay lu mu dee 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 nga wàññi li nga xam ne moom moo di njëgu farine bi rek. Ah yow, farine bi la ñuy defaree mburu bi di. Kon kay boo wàññee mburu bii te wàññi woo farine bi rek, daanaka du am changement de. Waa baax nañu jëm rek, te gis nga li si kanam rawul gët, lépp dina leer. Source A quotidien ne ko gis nga ab digga bor la de. Moo taxit gis nga Sëriñ Gundu ak Koromak. Source A mooy wax de, du samay kàddu de. Sëriñ Gundu ak Koromak, dama ne daal nañuy respecté ma tey jëfee li nga xam ne moom la ñu duggee woon ak askanu Sénégal, jëmale ko si wàññi njëg lu cher gi nga xam nii ma ne la askanu Sénégal yàggoon nañ koo jooyti si dundin gi de. Waa gis nga nag ñeent si ay jafe-jafe yoo xam nii dama ne la ñoom ñemmeeku nañ ko nag si doxalin bi rek. Source A quotidien ne ko kon kay li si am solo kay moo jàpp ne Sëriñ Gundu ak Koromak maanaam daal nañuy honoré li nga xam ne moom la ñu duggee woon si campagne bi nag, mooy ñu wàññi li nga xam ne moom moo di njëgu dundin gi cher gi, ndax fañ ko tàmbalee tey doore ko kay mooy jëmale ko si miisu mburu gi rek, nga xam ne daanaka 675 francs la nekkoon, ñu daal di koy yóbbu 660 francs rek. Maanaam te gis nga boolewuñ ci li nga xam ne moom moo di njëgu diwlin gii nga xam ne dafa cheroon ba jéggi dayo. Yëgle kaay bi dañoo xamal ne gis nga boo jëlee suukar cristallisé bi nag, ma ne la kilogramme bi nag moo jugee 650 francs daal di wadd li nga xam ne mooy 600 francs rek. Daanaka kon 10 dërëm moo si wàññeeku. Source A quotidien ne ko koy kon koy daanaka jéego yi nga xam ne état bi daal na koy def, mën na la kon daa mel ni ab enveloppe bu 53,4 milliards la ñu génnee, mën na la ngir woyofal dundinu askan bi. Lii mooy dëgg. Yëgle kaay bi nag gis nga la ñuy ñaxtu mooy mën na la doxalin pouvoir bii nga xam ni dama ne la irrégularité la am de, ndaxte bu si njëkk mooy li jeexal ñëpp nag mooy gis nga ministre du commerce si boppam dañ koo zappé, kenn gisu ko si li nga xam ne mooy si anam bi ñu doon wàññi dundin gi. Ñu daal di teg ci table kii di secrétaire général bu gouvernement bii nga xam ni man la moom si boppam moo mujjee daal di annoncé li nga xam ne moom moo di matukaay yi. Yëgle kaay bi ñu xam ne leneen li si doy waar kay mooy Conseil national de la consommation si boppam daanaka kenn yëgulu leen ko moom tey de, loi bi daf leen obligé ngir ñu xam ko. Lii beneen mbir la. Leneen loo xam ne daanaka am na te daanaka du yoon de mooy gis nga direction du commerce intérieur moom tamit daanaka yëg kenn boole ko si yëf yi de, si ndorteel ga ba si cappaandaw ga, mu nekk ay mbir yoo xam nii daanaka kenn mënul comprendre nag nu mu fa demee woon. Vox Populi dañu xamal li gis nga boo bëggee dégg dëgg njëg lii kon kay état bi rek daal nañ imposer par force mooy li nga xam ne mooy ñu wàññi denrée de première nécessité bi rek. Vox Populi ne ko gis nga la ñu diggante woon si campagne électorale bii, ndaxte ñoom gouvernement bi la ñu waxoon kay bu ñu ñëwee lu ñuy njëkk a def mooy wàññi li nga xam ne mooy njëg lu cher gi te askan wi soxal leen loon rek. Kon kay jàppal ne bu dee ceeb bi mën la ab 40 francs lañ si wàññi, bu dee diwlin bi daanaka mooy de 100 francs lañ si wàññi, mën la bu dee mburu mi 15 francs lañ si wàññi, suukar bi 10 dërëm lañ si wàññi. Te gis nga gouvernement si boppam moo génnee 53,4 milliards si ay koppar ngir jël ay matukaay wàññi li nga xam ne mooy dundun gi. Waaye gis nga Matukaay yi nga xam ne gars yi dañ ko jël ngir appliquer li nga xam ne mooy wàññi gi nga xam ne gars yi wàññi nañ ko njëg li rek. Kon kay gars yi dañ ko fas yéene jëfee bu ñu tabaskee ba noppi. Walf Quotidien duñu xamal nii dama la gis nga njëg li nga xam ne wàññi nañ ko si dundun gi. Kon kay ñoom consommateurs yi rek ma ne fi mu ne nii si lu ñu nekkoon la ñuy nekk ba léegi di si xiif gu tar ak si jàmbat, ndax njëg li nga xam ne wàññi nañ ko daanaka amul benn coppite de, amul benn changement de. Ay weccat la gars yi wàññi de, ay dërëm ak ñaar dërëm yi, ñetti dërëm. Déggal loolu. Bés bi la journée ko. Kon kay gis nga njëgu ceeb gi, njëgu suukar ak diwlin ba si ciment bi rek. Kon kay gars yi fi mu ne nii ab baisse de tension la de. Te gis nga ñoom gouvernement bi ab subvention 53 milliards la ñu génnee ngir wàññi njëg li rek. Te gis nga njëg li nga xam ne gaa ñi wàññi nañ ko, kon kay daañu ko entrée en vigueur bu ñu julee tabaski ba noppi. Bés bi le jour du ñu xamal ni gis nga président Bassirou Diomaye Faye fi mu ne nii kon jublu na si Mbourkat ak si yeneen promoteur de. Bés bi le jour nañu gis nga surprise dëgg moo am nag, ndaxte gouvernement si boppam dina appliquer li nga xam ne moom moo di TVA jëmale ko si activité numérique yi de. Te gis nga benn fan si weeru juillet bii la ko fas yéene appliqué. Public Quotidien na ko gis nga wàññi njëg lii, ma ne la moom président Diomaye fi mu ne ni boo bëggee dégg dëgg teg nag ay promesse yoo xam nii si guuta ak si jafe-jafe loo xam ne la nar a yóbbee askan wi, ndaxte kilogramme bu suukar 650 la jóge rek daal di ñëw si 600 francs. Lii 10 dërëm moo si wàññeeku de. Yëgle kaay ne gis nga bu fekkee ne ceeb brisé non parfumé bi daanaka 40 francs cote moo si wàññeeku de. Waaye fi mu ne nii doo sa comprendre laa la wax. Ñu jeexalee ko ak journalu Libération, yéen a kaay bi dikk ak ñun ma ne si projet GTA ak Sangomar. Yëgle kaay bi dañu xamal nii gis nga Petrosen si boppam dafa leb ab koppar goo xam nii ma ne la ma ngay toll si 884,99 millions de dollars si ñetti opérateurs yi. Dégg loolu. Yëgle kaay bi nag gis nga boo bëggee dégg dëgg leb boobee ma ngi ko def nag si wetu Woodside, si BP ak i Cosmos ñii la leb xaalis bi. Waaye yëgle kaay bi nañu gis nga bor bi daañu ko fay de, ndax fay par force par la force doolay mbaam, ndax gannaaw revenu yi nga xam ne Petrosen dina ko am si njaayum pétrole gi ak i gaz bi de, mën na la si lañ koy fayee directement nag. Xam nga ne lii tamit beneen mbir la. Yëgle kaay bi nañu gis nga tëjee fi ñu ngi ko signé woon si diggante février si atum 2019 ak janvier 2020. Te gis nga ñu ngi leen accordé woon na si ab taux d'intérêt boo xam ni boo ko nattee ma ngay toll si 6,50 % te at bu Yàlla sàkk de, si ab taux d'intérêt boo xam ne si 6,50 % bu at bu Yàlla sàkk. Loo si mënta dégg mooy jàpp ne daal bor bii nga xam ni daanaka si koppar gu tar la de. Kon kay gis nga bénéfice bi nga xam daañu ko am si pétrole bi nga xam dañu koy jaay, man la Petrosen si boppam doo koy fay si ñetti sociétés yi nga xam ne si la leboon xaalis bi. Waa baax na rek, ñu yendoog jàmm ba ëllëg incha Allah.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.